Dikkati naa diggante presse bi ak nguur gi daal bu safoon it des na ko sàppali. L'Enquête Quotidien naan kon fi mu ne presse bi mi ngi dund lu métti ci réew mi, diggante arrestation, pression fiscale ak bipolarisation. L'Enquête naan man fi mu ne leen di coow li ma nga tukkee ci coowal général Kandé bi, directeur de publication bu La Tribune ak bu Le Quotidien. Convoqué nañ leen ca section de recherche. Moom mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D naan coow li mooy jaxase diggante presse boo xam ne day sànni xeer nguur, di ko jaxasee askanam, bëggatuñ tuñal ab nguur wala it yekk ko keteme, ak presse boo xam ne moo koy dékkul xeer ya, di ko défendre rek waxal baax baaxam. Lii moo war a jeex ci réewum Sénégal. Ñu war a am ay taskatu xibaar yoo xam ne tas xibaar rek, wax dëgg ji te Yàlla tax moo leen tax a jóg, amul par loo amu ci xàjj ak seen, te it deesu ci am genn ak intérêt. Mamadou Ibra Kane naan en tout cas coow li ma nga bàyyeekoo ci effacement bu dette fiscale bi. Moom président Macky Sall moo leen ko diggoon te defu cab décret. Ibrahima Lissa Faye di sàkku ñu taxawal ab cercle de concertation, maanaam waxtaan ak nguurug Sénégal. Critique yéene kaay naan kon loo ci manti dégg yiitan, presse bi moom mi ngi ci quatre appuis ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan kon niki démb woolu nañu directeur de publication bu yéene kaay bii di La Tribune, Pape Moussa Traoré, laaj ko laataa ñu ni ko doxal ñibbi, bu subaa ci 9 heures nga wuy si waat. L'Observateur naan kon ña ngay woo ay taskatu xibaar, njuumalee soppi xar kanam. L'Indépendant yéene kaay naan kon niki démb day bàyyi nañ ko Pape Moussa, waaye wooluwaat nañ ko niki tey. Les Échos naan kon régime bu yees bi day mi ngi tàmbalee daar daar convoqué ay taskatu xibaar gannaaw garde à vue toftal ci ab libération ci xaaja guddi. Moom Pape Moussa niki tey dina wuy ji. Le Quotidien seen bos tey lay wuy ji. Kap nag di sàkku ci autorité yu yees yi ñu jël leçon li nga xam ne jaaroon na fi jamonoy président Macky Sall ndax yàggut. Abdou Mbow naan façon menace yu yees yi lan la. Le Quotidien naan kon en tout cas coow li affaire général Kandé la, te état bi nag mi ngi ci terrain boo xam ne bari nay miin wala. Tey directeur de publication bu La Tribune dina dem, bu Le Quotidien dem. Kap naan autorité yu yees yi nañu ànd ak dal. Thierno Alassane Sall naan xeetub dàqub officier rek la. Walf Quotidien naan ay taskatu xibaar day ña ngay ñaabar ñaabar di défilé dem gendarmerie. Vox Populi naan kaba ngay naqarlu ñu tàmbalee coow ak taskatu xibaar yi 2 weer képp gannaaw bi nga xam ne soppi nañ nguur. L'évidence yéen kaay naan ni ki tey daal la ngeen mën a jàpp mooy Pape Moussa Traoré dina wuy ji. Bés bi Le Jour naan kon sikundiik sikundiik ñi ngi tàmbalee woolu ay taskatu xibaar, régime Jomaay bee koy def. Moom Pape Moussa Traoré bu Tribune libéré nañ ko, woowaat ko tey ci aljuma ji. Mohamed Gueye bu Le Quotidien ñu woolu ko tey ca gendarmerie. Madiambal Diagne dakkal daar daar nganam nga mu nekkoon ca bitim réew, ne mënoon nañoo bañ a jàpp Mohamed kese. Kap du naqarlu taskatu xibaar yi nii woolu, di woo nag régime bi dëgg-dëgg ci rupture. Bés bi Le Jour di fàttali moom Ousmane Sonko la mu waxoon keroog ba nu jàppee Pape Alé Niang. Le Point ak ci naan maan fii la mbir yi tollu de. Pape ni ki tey lay dellu. Source a naan kon fi mu ne nag sës nañ presse bi ci mur wis bi. Yéene kaay bi naan maan laaj nan ko xibaar bi nga xam ni def na ko ci Tribune yéene kaay, fan la ko jëlee? Moom Pape ne leen damaa jëlaat beneen publication bu ma jëlee ci Afrique Confidentielle képp. Yéene kaay bi naan ñàkkul ne enquêteur dinañ jéem a laaj waa Afrique Confidentielle. L'info naan en attendant ña ngay jàpp taskatu xibaar Pape Moussa Traoré, jàpp nañ ko. Rédaction yu dee médias yi ci Tribune yéene kaay defub édito naan premier ministre Ousmane Sonko, Pape Moussa Traoré day mooy Pape Alé Niang. Keroog 7 fan ci weeru novembre 2022 ba ñu jàppee Pape Alé Niang, da nga ne woon priorité yi ma nga feneen. Tey jii daanaka mënees na koo wax ndax Pape Alé jamono jañ koy jàpp taskatu xibaar la woon bu doon def liggéeyam. Tey jii Pape Moussa Traoré taskatu xibaar la it buy def liggéeyam, dip sénégalais ni moom. Pape Alé jiite woon Dakar Matin, Pape Moussa jiite La Tribune. Ndax nag deli la léegi ci Sénégal nga sol mbubub taskatu xibaar fas yéene informé sénégalais yi ca lay dëgg. Nañu taxawee woon ne Pape Alé ci jamono joojee ay bêtises étatiques la woon, waruñu ko woon jàpp te teguñu ko woon fenn. Tey jii nees taxawee ni Pape Moussa it deesu ko jàpp te deesu ko def it bayub sarax bi. Tey laaj nañu Pape Moussa ay source am, te ñépp xam ne taskatu xibaar du joxe ay source, waaye ku dem Afrique Confidentielle fekk fa article bii nga xam ne Pape Moussa jëlaat na ko, moo ne day ay PV police génn na fi, terewul ñépp jàppoon ci boobule combat. Atub 2022 njuuma la nga xam ni moo tëjoon ay taskatu xibaar, njuuma loolee dañu koo xeex, naqarlu ay jëfam, ñaawlu ko lool, ndax waxtu woowu ma nga doon def la ko saf ci tëj ay taskatu xibaar te tegu ko fenn. Ca 2024 nag noonee la ñuy naqarloo it jàpp Pape Moussa gii. Rupture ba ñu woote woon nañ ca nekk, ndax réew mi seetuñ ci ak xeet, dañ ci seet koo xam ni day boole taskatu xibaar yi dugal seen loxo ci démocratie réewum Sénégal nees ko ñoŋale, ndax nguur gu mës a tegu loo wax faaw mu am ñenn ñoo xam ni daan ci wax la cay dëgg, seppiit la nga xam ne moo ca dul dëgg. Coow li mooy rédaction des médias yi naan fii la mbir mi toll. Direct News naan man en tout cas colonel Abdoul Aziz Ndaw ma nga naan naran yu jub, ndax statut attaché de militaire nekkul ab gàcce, nekkul tuutaal nit. Te décret bi nga xam ne moo jël général Kandé yóbbu ko ca Inde méngoo na ak Loi militaire ci jamonoy maître Abdoulaye Wade ba tey ñi ngi fi jël ay takk der di leen def ay attaché militaire. Moom général Kandé mënta attaqué décret bii ci ëttu attekaay bu kawe bi, ndax nag lan ko yóbboo méngoo na ak loi militaire. Coow li kay, président Macky Sall moo warul woon jël général Kandé jox ko ay commandement organique, jébbalaat ko commandement national, mooy jiital chef force spéciale. Xam nga coow li, bruit bi bari bii nekk ci affectation générale bi mënoon naa ñàkk. Ay pexe la ak i manœuvre ngir déstabiliser réew mi, salfaañe ko. Te colonel bi naan attention, mënuñoo wax lépp de. 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen xam ngeen coow li lan la. Armée bi ci boppam lañu war a bàyyi, ndax l'armée nag ab mit la. Sunu militaires yi ña nga def tekk noppi, nan leen bàyyi seen cellu googee. Waay waay, Sénégal nanu noppi ci coowal l'armée te bàyyi armée bi mu sàmmuñu. Turbine yéene kaay naan kon en tout cas réew maa ngi soppi ji ko soppi doxalin. Dakar Dem Dikk soppi nag njiit. Assane Mbengue wuutu na Ousmane Sylla. Moom Assane naan bëgg-bëgg yi mooy Dakar Dem Dikk tegu ci yoonu modernité, ñu méngale koog jamono ba loraange du am ci dem ak dikk, waaye tam du am ci askan wi koy jëfandikoo. Mu bañ yem ci Ndakaaru jël Jóob, Sangomar ak li ko war, waaye ci Sénégal daanaka mën a wër ci international. Chantier yi bëri na, waaye coow li mooy mënees na koo dékku. Waxtu waaw ku ne ngi waajal sa bopp ci politique bi. Mouvement Bambey en avant fas yéene ñaabar ñaabari wutali mairie bu Bambey. Daam Ngom ma ko jiite ak ñamu àndal tàmbalee dalal ay ndawuk Bambey yu bari ak association ñu wër ndomb nag mouvement bi, naqar lu yorinu Bambey jamono ji ak loxo ya mu tàbbi, waaye tam ndaw yi jafe-jafe yi ñuy dund jamono ji ca Bambey. Moom daam gannaaw ba mu leen dalalee ne leen lépp mën na baax, waaye ci tàmbali gi di sàkku ci autorité yi ñu dalloo nu mu gën a gaawee stade ba nga xam ni moo fa nekk, ndax jàpp nañ ni Bambey bëri na fay talent yoo xam ne mënees na ko joyanti. Lii ko di jee naan man ca Cambérène ni teg nañ xeer wu njëkk. Mairie ba ci lëkkaloom ak mairie bu Ndakaaru fas fa yéene taxawal ab stade bu bees tàq ngir ndaw ya ca Cambérène. Libération yéene kaay naan man waxtu wow day réew maa ngi toj. Fonction publique diggante 2015 ba 2018, yéene kaay bi naan man la fa kuur génnee doy na waar tool la. Moom li benn ma mystère ci ay agent yoo xam ne ba ñu xoolee seeni at gis nañ ni ña nga judd ca atub 4978 wala ci 8831. Cour des comptes xam le ni lu toll ci 512 ci ay agent di fayeeku ay salaire ay mineur lañu. 7125 ci ay agent di fayeeku it ay salaire ñoo bokk ay numéro carte nationale d'identité, ay indemnité de vacation ñu koy jox ñoo xam ne daanaka ay fantôme lañu, existé wuñu, ñoo xam ne fonction publique xamul, direction des soldes xamul, terewul ñoom ña ngay encaissé ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.